Ay ca ñu dal jukki leen li yëglekaay yëpp xëyndoo tey, doore koog Local Info. Yëglekaay bi ci xëta mu njëkk ne lu ngeen ci mën a dégg mooy daal Sonko se dit apte. Nga ne ma waaw, ma ne horizon 2029 leer na nañ ci yëglekaay bi. Su di Quotidien ne ko may ma ma ñëw, jàppal ne kay waxal ñaar yëpp, maanaam 2027 ak 2029 ci échéance électorale yi. Waaw, Ousmane Sonko xàll na yoonam, tracé na la route. Ousmane Sonko trace sa feuille de route, leer na de, ngir nag ndaje bi nga xamante ni jot na ko amal fan yi, loolu lépp waajal boppam la ci élection 2027 ak 2029. Yëglekaay bi di l'informé ne fi mu nekk nii daal leeral na ay ambition. Le Quotidien yéen kaay ne apte kay noppi de ngir dualité. Jàppal ne nag mbëkkante faaw mu am. Jàppal ne fi mu nekk nii li xeeñ nii ak araam nii bu àggee ca ñag ba dana fa am kër. Vox Populi fi mu nekk nii kay mbiri kay ñaari kër la, que Tata Aïda ak tonton Sonko ak tonton Diomaye ak Tata Mimi. Nga ne ma waaw, fi mu nekk nii kay guerre ba saf na. Réponse politique de Sonko, Aïda ak Diomaye Mimi. Yëglekaay di Point Actu ne waaye moo tax may laaj, moo tax may laaj, ma ne la ginnaaw lii nag amoon nag ci coalition Diomaye bi, fi mu nekk nii daal kan moo nar a yóbbu dëgg-dëgg nag li nga xamante ni moom moo di moromam ardo mbete làmb kuy bëri? Waaw, ma ne loo ci mën di dégg daal mooy Bassirou Diomaye Faye taxaw na ci coalition de. Ma ne la ki nga xamante moo di coalition Diomaye président teg na ko, Ousmane Sonko taxaw ca apt. Léegi nag ci yëglekaay bi di xam ne ci kanamu Diomaye mii ña fa nekk bokk na ci kan la, ma ne ko Tata Miri ak kan, docteur Abdourahmane Diouf tonton la, ma ne ak kan, Serigne Gueye Diop tonton la, ma ne ko ak kan, ma ne Mary Teuw Niane, ma ne ko tonton la. Lu ngeen ci mën di dégg mooy fi mu nekk nii daal des na Sonko moom ci wetam ñii ñoo fa nekk. Ñan la? Ma ne ko Moustapha Guirassy, kookee tonton la, ma ne ko ak kan, Déthié Fall tonton, Aïda Mbodj tata, ma ne Malick Gakou tonton, Cheikh Tidiane Dièye tonton. Ñii daal taxaw nañu fi mu nekk ni ñaari coalition yi noppi nañ ngir waajal seen bopp ci xeex bi, waajal xeex bi. Ci Walf Quotidien yi, Maurice Soudieck Dione agrégé en sciences politiques, ci bataille boobee nag mu ci àddu ci diggante Sonko ak Diomaye. Ma ne jeu subtil la ko tuddee, expression d'une intelligence stratégique de part et d'autre, kenn ku ci nekk ak say pexe. Réew mi Quotidien, waaye pexe yi ñu bëgg yëpp ci Ousmane Sonko jóge ci taxul mu jóge ci li nga xam te moom moo di kon primature. Ma ne loo ci mën dégg daal mooy moom na jor ñaaram de, Sonko yore primature, Assemblée nationale. Nga ne ma waaw, tey Sonko fi mu nekk nii écarté ne toute démission buñ ci sax xalaat jëm ca fe fi nekk nii yemu ca, ma ngay xupp Diomaye. Révélation ne kay di dëggal ne Sonko kay lii la wax: je ne compte pas démissionner du gouvernement. Yaa am fulla de. Waaw, tey noppiwul ngir démissionner ci bi lépp gouvernement. Lii Quotidien ci lii jar na waxtaane de. Ma ne réew mi daal jax na ci politique ginnaaw Diomaye président apte taxaw na le gros loolu ko tuddee ministre, DG, député ak yeneen personnalité yu régime bi yëpp wuy ji nañu ko. Ma ne Ousmane Sonko fi mu nekk daal lànk na ba kandaaral ne muusul démissionné. Yaa yaay yaay primature daal am doole. Ma ne mais Diomaye devant ses responsabilités. Waaw, tamit dëgg la date du congrès ba nag jàpp nañ ko 13 juin. Li nga xamante moom moo di kon boobu lépp ndaje mu rëy mi nga xamante ni lépp dana ca leer. Waaye li leer ba leer ci lii Quotidien laa des ba tey. Yëglekaay bi ne fi mu nekk nii kay mbirum nag ASER bi ak li nga xamante moom moo jëm ci plan contre AEE Power, OPC ak X, jàppal ne fi mu nekk nii daal pënd ba wureegul, machine judiciaire ba déclenché nañ. Nga ne ma waaw, tey Thierno Alassane Sall tàbbi na ca tàbbi ci yëglekaay bi Les Échos, jox ko kàddu moom Thierno Alassane Sall muy wax nag ci li ngeen ci xamut xamut mooy fi mu nekk nii daal procédure judiciaire bi lancé nañ ko ci 37 milliards yi nga xamante ni mbir yaa nga tàbba ji ba Madrid. Direct News ne fi mu nekk nii kay tas activité justice espagnole bi ngir tàbbal ko ci mbir mi, ci coow li nga xamante moo am ci mbirum ASER bi ba léegi nga xamante daanaka pënd ba wureegul. Lii Quotidien ne fi nekk ni daal jàppal ne ñoom ñi daal noppi nañ ngir taxaw ci lu ngeen ci mën a dégg, taxaw ci yëglekaay boobee ak lu jëm ci li nga xamante moo di coow lu politique. Khalifa Sall lañ koy tontu, lu ngeen ci mën a dégg daal mooy wax ji mooy daal na ngeen def benn say moo gën nekk fi di coow ngir nag véritable alternative contre ñi. Les Échos yéene kaay ñu fekkat fa Khalifa Ababacar Sall muy àddu ne loo ci mën dégg maay nguur gi daal dañoo wax ba yor nguur gi rek, waaye danañ wax ba ñàkk ko de. Nga ne la loo ci mën di dégg ci yëglekaay bi nee na Khalifa Sall daal ma ngay classe Diomaye ak Sonko: ils ont parlé jusqu'à arriver au pouvoir et ils vont parler jusqu'à le perdre. Waaye Sall maa la ko wax laa lay wax. Yëglekaay bi di Exclusif joxaat ko kàddu mu naan lu ngeen ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii Khalifa Sall feeñaat na. Ku loolu laajte Fally Ngoye ngi revoilà Khalifa Sall. Khalifa daal fi mu nekk nii fësal na bopp. Le Dakar waa di ko dëggal ne Khalifa kay refait surface, teewaat na, jéew na. Fi mu nekk nii daal mbir mi leer na nañ ci langue politique gi. Des ba tey ci langue politique gi ak waa APR yi nga xamante ni tontu nañ lu mel ne xeme ñi nga xamante ñoo di nguur gi, weddi nañ weddi wecceet lu jëm ci contrat pétrolier, gazier ak minier yi. Fi mu nekk nii kay ñoom it kenn demul ñu des, démonté nañu récit bu Ousmane Sonko. Tribune yéene kay mel na ku koy dëggal ne loo ci Mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii daal, diggante ñaar ñooñu di Ousmane Sonko ak Diomaye daal, confrontation bi fa laa budda mu am, leer na nañ te day am. Ci jamono joojee sax, li jaaxal askan wi mooy l'accès à ces financements yi nga xamante ni dañ koy réserver ñi jëm rek ci pro Ousmane Sonko. Nga ne waaw, du samay kàddu, ab député moo ko xam ne jóge ci biir Pastef, parti boobu le Peuple yéen kaay di ko dëggal ne Solidarité nationale fans club politique la. Di laaj ab laaj: ndax Solidarité nationale la wala fans club politique? Déet waay, waaw, ndax xoolal ma li rek, dañoo foogale lii jóge na fi, waaye ndekete woon neegul, ndekete yoo clientélisme politique bi ñu yàgg a xeex yëpp mi ngi ci biir réew mi, waaye li ci biir réew mi ba tey jugee gu fi ba moo jaaxal ñëpp. Libération yi ne kaay ne Pape Cheikh Diallo, mbiram mi ba tey pënd ba wureegul, saa su ci nekk lu bees ci am de. Loo ci mën dégg, ay aveu yu détonnant la ñu gis saa su ñuy wax Steph. Nga ne lan? Waaw, loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii daal, ay mbiram ma ngay gën a takkarnaase. Am na ab ressortissant camerounais boo xamante ni brigade de recherche bu Kër Massar moo koy interpellé, mu wax ci ki nga xam te moo di animateur bi. La mu xam ne daal mu ngi ko tuddee woon Modou G. Loo ci mën di dégg daal ci likaay bi, mi nga xam ne daal ñoom ñaar ñi nekkoon nañ ay ama. Xaaral ma noppi sax, ma ne loo ci mën di dégg daal, nombre damaa yaa ngay yokk ci animateur bi ak i mbiram, mbirum ngóor jigéen ñi ba tey jóge ko fii ci L'Observateur di xam le ne loo ci mën dégg mooy fi mu nekk ni daal, te li nga xam te moom moo di Kër Massar amaan na liggéey buñ ci def. L'Observateur bii la mu waxee ci mbirum góor jigéen yi ma nga xewe ci Jaxaay, ma ne koo xamante ni daal yow maa noppi sax, xool leen ko rek te noppi. Sénégal a ngi nii rek, lii koo wax rek li xale yi wax sama am sëy, yàlla na ci Yàlla musal. Xaaral ma noppi sax, waaye man damay laajte de, Massar moom kër la wala lan la? Kër Massar këram gi doy na waar de. Xaaral ma noppi, ñu yendoog jàmm.